Kadi saf sell te wóor.
Optima ngir dund gu féex te noppale. Optima, ñépp ci gis seen bopp.
Optima.
Optima, un produit 100% sénégalais pour la diaspora et la sous-région. Optima est un véritable univers de service pour optimiser votre vie. Yes, Optima est venu.
Aïcha bal ba tàkk na, yàlla na sëy bi barkeel. Optima yegsi na, ñépp si gis seen bopp. Auzu billaahi mina sheytaan.
Optima ngir dund gu féex te noppale. Optima, ñépp ci gis seen bopp.
Optima.
Yaa Fatou laa tudd, di yaay ci këru Ndoyeen yu bëgg lekk. Tey nag bi waxtu ndugi jotee, dañu ma bettee mbégte ak bànneex. Moo tax ma wiiri ba taabalu Mère Thiaba ngir mu dénk ma 40 ati xam-xam ci wàllu togg bu neex, tënk ko ci gamkat yi. Ba ma yeggee sama kër ba moo taxal sama safalkat yi ci cin li ni mu ma ko diglee, ci la Ndoyeen yépp bég. Bii xeet gu neex ci kër gi, njaboot gi wër ma ak seeni mbégte. Ci laa xam ne bu cafkakat yi teewee loo taaj mu neex.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi moo fi gën a wóor, kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Yaa Caba, baal ma may meew rek.
Bu ma laal de.
Moo tax yaay, ku ci am sa doom, ku ci am sa doom, na nga ko nàmpal ba heure feralam jot nga doog koo feral. Bàyyi leen di teel a feral seen doom yi kat yi, yéen ñëpp na ngeen moytu loolu. Prématuré lay indi. Magum jëm toll ni bàyyam taxaw fii may ma meew, may ma meew, boo xoolee xam ne nàmpalu doy. Mais nga ngi mel ni ku nàmpul, may ma meew, may ma meew. Il faut que dégg xamal ni nàmpul.
Tos yow xanaa toog si taatu ndab mën a bàyyi wax si taatu ndab.
Fii ku fi prématuré rek ngay wax.
Ngay wax nii rek.
Meng bu prématuré du suñu kër lay nàmp see, du suñu kër lay nàmp see. Suñu meew mi du nàmpukaay, nañ wax dëgg, lii lag la du ay caaxaan.
Yow xanaa bu dee dara sax nga rus Cheikh bi toog.
Eh kii yow kati. Eh nje eh tegal leen Cheikh bi yàpp acca. Tegal leen Cheikh bi yàpp yéen.
De baax na ci laaxu tàng.
Na kanamam fees del ak yàpp.
Yow eh Bintu, yow mënoo tey sa gémmiñ gi. Kii du sa mag la.
Damaa wax.
Kii du sa morom la.
Génnul samay wax.
Waru wax na nga tegal Cheikh bi yàpp.
Seytaane seytaane.
Nga loo si wax.
Seytaane.
Yow ni nga mel. Yow njéeme daal da ngay toog rek lu Bintu wax sa jëkkër rek nga ne waaw. Doo jéem dara, doo jóg dal sa kawam sax. Ah doo dal ci kawam.
yaay kii dañ ko yar Kii dañ koo yar de. Kii ma gis dañ koo yar fañ ko war a yaree. Ree rek boole benn wax.
Yar ba ci njéeme njéeme fii c'est la loi du plus fort de. Am na ñoo xam ne bu leen jox accès ci sa bopp dañoo ëppal.
Man de ku ma dugg na dugg sibiru ma wàcc ak yow wàcc perfusion rek ba calmant.
Mais Bintu yow mënoo noppi s'il te plaît.
Moom rek moustique la, moom rek moustique la.
Sëñ bi nag jël nga faral. Ah dañ laa jox autorisation. Ah mun na dangaa yéex a wax.
Yéen a ci lu wax sax ba mu leen yàpp, jarul ngeen ci kenn du sonal boppam, borom kudd du lakk. Yow toogal fi te yaay maa lay wax benn affaire de, barki yàlla caaxaanu ma ci. Kii gis nga boobu man lii foowu ma ci, lii nga gis nii mu toll nii foowu ma ci, kafu ma ci, réew ma ci, amul yaay astafurlah, amul papa jiitle, amul mag, amul kii, amul ku ko laal fii dama lay warax. Yaa ngi may dégg? Yow ba nga def ndànk. Kafu ma ci réew
Yéen xanaa bu dee dara ngeen rus ci Seex.
Non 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 non.
Yéen doo leen rus Seex bi sax ngir yàlla.
Kii dafa réew.
Ngeen nekk taati ndab rek di keb kebi nii rek.
Nii may def cere ji laa lay def boo laalee kii. Un point c'est tout. Un homme s'avertit en vaut deux. Pare naa ci, du ma waxaat.
Takkee jaw ba léegi amul fi.
Yow yàlla yàlla nga may Bintu tey ci guddi gi ab borom kër. Bu dee quinze man sax baax na mu sëy ji.
Yow yàlla yàlla nga may Meng jabar ci guddi gi mu sëy si, bu dee ab mandikat la sax baax na.
Te du wann baat kii dina yéex a sëy. Laay dina yéex a sëy.
Sarax.
Man sax man aw ma leen lu ma wax ak yow ndax butitu xale nga yor, sa butit yëpp a cëkk.
Loolu moom dëgg la, ànd naa ci ak yow. Woor moom du ko def.
Laajuma la.
Ah, kenn mënut a far ak moom.
Yéen leen ndab yi. Ay ngir Yàlla, ngir Yàlla dimbal leen ñu. Ku fi waxaat di nga jóg taatu bool bi. Lu leer laa leen dox, yéen moomu leen ma, ilifu leen ma. Dégg ngeen, yéen am leen benn respect si mag ñi. Yéen na leen nit ñi oor ba ngoon jot war a toog si taatu ndab li ndogu ndogu bu dugg seen biir ngeen nekk di keb keb mel ni ay seku.
Billaay wallaay, réew rek, réew rek yaay, kër gi xale yi fi nekk ni ñàkkee yar.
Yaa ko jiite. Lu jën njaaga yow la.
Nii man du ma wax.
Papa, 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 dama xiif.
Ah Dior, kon de xiif nga.
Suba moom kenn du ma yee 6 heures.
Alimatu, Alimatu, waaw Alimatu, lan moo tax sa reer bi guddee tey? Joor sax nelaw na.
Papa, dama demoon tuur.
Tuuru lan? Man damay bëgg a jommi wala sama xel moom fi bàyyi. Tuuru lan Alimatu? Looy dem ay tuur? Bëggatuma nga dem sa tuur yooyu waay.
Papa, ñooñ sama ay xarit rek.
Xaritu lan? Man maay sa xarit, maay sa pap, maay sa mag, te sa jëkkër laa. Dégg naa nag seen tuur yooyu fa ngeen di nekk di jëw nit yi, mariage bu nekk ngeen dugg ci. Jëw bu fi mënti jëw rek ba mariage tas, yéen a ko tas. Moo tax keroog nga ñibbisi ak sa fer yooyu.
Léegi man awma droit dem fenn.
Déglu ma, su may wax da ngay noppi. Xam nga la laa bëgg nga taaj reer bi, ñu reer fi te jóge fi.
Kii du Rose.
Bintu.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi jongo ma ba yàqu.
Déggal, maa ngi sa ginnaaw.
Rose bi ñu lay woowee daa wuy sa tur. Dafa ànd ak sa teint, sa beauté. Pourtant dëgg laa wax nag.
Tooñ.
Li nga sol rafet na trop.
Merci.
Da ngaa wuteeg trop ki nekk suñu kër. Est-ce que doo ñëw ma may la Chérif?
Yow mi xoromu nga te neex de.
Ah, kaay ma may la ko.
Da ngaa bëgg kati rey ma.
Mais li nga sol rafet na trop, man waxuma Ay waay, bul def li ma gënal sax, xam nga ne dama koy jël.
Dama la ci wutal bu la dara Xam naa loolu.
Marque rek ngay sol. Wute nga ak ñenn ñi nga xam ne dañuy daggatu ci dugg ci marché bi toog xaar ñu ñëwal leen.
Dëgg neexul.
Loo solul baax.
Yow xam nga nu ñuy def, dama lay invité reer.
Ay waay, bul def li ma Reer sax nag day fay.
Ah kay, dama lay invité Lu neex.
Reer day fay, yow invité ma ñu toog waxtaan.
Yóbbu jox ma foofu ñaari meew.
Ah, ay Rose.
Yóbbaaleel ma meew lat yi sama yaay ji. Joxal ma ko.
Ay waay. Sama yaay da daa yàgg bëgg goro yu mel na yow.
Ay waay.
Ndax ka nekk kër ga sikk na ñàkk na kersa.
Dégg nga.
Bëri na problème te kenn ñemewul sëqal wala ñu reetaan.
Sa numéro.
Daa mel ne nag ci la ñuy gën a mën a waxtaanee.
Defal ma sa numéro.
Boo ma defee signe rek incha Allah.
Jeex na, dama lay def signe nekkal ci.
Xam naa maa ngi ñëw dem Xaar ba dégg nga.
Loolu dara.
Dem naa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Njool mi.
Waaw, mais ku baax.
Sama papa nee na kontaan na de.
Ah, maa gën a kontaan.
Ah.
Ah oui, nice nice nice.
Waaw, xam nga dugaloon naa la fefti.
Sa kanam gi lu tax nga koy wañaar di ko yóbbu fee?
Non, foofu la war a nekk.
Ah, méttatuloo sana.
Foofu la war a nekk.
Bu ko yóbbee ti géej tamit.
Foofu la war a nekk.
50 laa la joxoon, desel la 28. Nee na bor du fanaan. Moo tax ma indi restant bi. Garde la monnaie.
Jërëjëf, amul benn problème.
Li desoon na.
Sa loxo yi sama ci.
Indi xaalis bi.
Ban xaalis?
Waaw, tey nag parking ba daa am ñu fa nekk, fees fa dell, war fa ndogoo.
Parking ba
sama parking.
Bii ñuy jaay oto yi fii.
Waaw, dama bëggoon xam table bi li fi nekk yëpp ñaar la.
Nopp dalooti na. Eh waay ndoo Samba. Buy osé nga de.
Ay ree la lay def.
Non, da nga osé, c'est-à-dire audace bi nga àndal ak façon bi nga wax ak man dafa am doole.
Teg ma wax table bi yëpp ñaar la.
78 000 la. 78 000.
78 la.
Waaw, 78 000.
50 ngi. Bu ma indi bool yi naa la indil say 28 000. Kontaan. Danga kaa gëmewul wala?
Non, du loolu sax, mais ay yow booy, maa ngi lay doogay xàmmee kay. Kon yaa yor parking bi ne fii booy. Ah, ci Yàlla booy. Taay da nga xees sax.
Wax ju bari ji jaru ko, rangel ma bool yi damay dem.
Laa ilaa loolu kay léegi léegi tout de suite.
Bindu maa la ko ñaan. Non, s'il te plaît, jigéen nga. Maa koy lijjanti.
Ok.
Maa koy lijjanti, taxawal nii. Eh, joxal kii xaalis.
Eh, le petit né là la moo Eh, Tortue Ninja réglel.
Jox ko moonin bi. Jox ko moonin bi. Jox ko xaalis.
Jox kan xaalis bi. Joxal ko. Yow doo ma te laa lay xon bagage. Yow ma ba bu ko réglé wala mu loo réglé. Nga mel pour sambur nii. Reste tranquille.
Waa bébé, depuis suñu xuloo keroog bi nekkoo réeroo nag day am ci sëy, ci la bokk, garaawul.
Je sais, maa la tooñ.
Waa d'accord, léegi yow yaa ma tooñ, mais man maa lay jéggalu, baal ma àkk.
Bàyyi naa lépp, loo bëggul bëgguma ko, loo ma tere ma bàyyi.
Man lii laa xam, man yow laa am, jox ma. Maa love li love. Xoolal lii rek, lii moo dàq ngay misère di triste ni di allongé wu. Xam lu ñuy def, kañ dem ville doxantu dellu xale.
Kadi saf sell te wóor.
Optima ngir dund gu féex te noppale. Optima, ñépp a ciy gis seen bopp.
Are Mer Caba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mer Caba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi, moo fi gën a wóor kadi taamu naa ko. Are Mer Caba moom de jar na taxawaay. Are Mer Caba ñëpp ràññee nañ ko. Are Mer Caba ñëpp taamu